Fafa TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Ñi ngi sant Yàlla, di sàkku ci moom ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di tuub jëme ci Yàlla, di muslu ci Yàlla mu musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf, di saxal ne ku Yàlla xas ba gindi kenn mënu koo réeral, waaye ku Yàlla réeral kenn mënu koo gindi. Ñi ngi seede na amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul Yàlla, déet bokkaale di ko ñeel. Ñi ngi seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu Yàlla la, waaye yonent Yàlla la, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. Gannaaw loolu, jaami Yàlla yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ñu taqoo ragal Yàlla. Nañu ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla, comme ni ñu ko Yàlla digalee. Nañu ngoy ci buum gi di buumug lislaam, nga xam ne mooy buum bu dëgër gi nga xam ne ku ci ngoy mu jëmale ci ak texe, jëmale ci ngërmande Yàlla. Mbokki jullit ñi, Yàlla moo bind jaam ñépp, sàkk leen te tàggowu leen, wàcceel leen ay xéewal, jagleel leen ko. Xéewali Yàlla yi, jaam ñi mënuñu koo takk, mënuñu koo wàññi, mënuñu koo peeg, waaye xam nañ ne xéewal ga ca gën a màgg, gën caa rëy, mooy mu tànn la, def la ab jullit, nga bokk ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jagleel la diine ji di diine lislaam, muy sa diine, muy diine ju mat sëkk, diine joo xam ne lépp lu rafet woote na jëme ca, xemem loona doomu aadama yi ca loola, lépp lu ñaaw moytu loona ko, foñ loona ko nit ñi, moytu loona ko way topp yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ñëwee fekk nit ñi yoroon seeni aada, yoroon seeni baax, mu jàngal leen lislaam, daa xool ca yenn miinoon ak ya cay aada yu baax, mu saxal ko, jubbanti ko. Ku ne xam na ne fekkoon na arab yi am yenn jikko yu baax, ni ki wax dëgg, ni ki am kóolite, ni ki matale wax, ni ki mën a teral gan, ni ki njàmbaar, ni ki tabe. Yooyu nga xam ne ay jikko la yoo xam ne ni fekkoon na doomu aadama yi melowoo ko. Ba lislaam ñëwee, da koo jubbanti, bàyyi ko fa, dolli ca yeneen jikko yuñ jikko wowul woon. Jikko yiñ miinoon nag daan ko def te mu wute woon ak lislaam, wala doxalin yiñ miinoon te wute woon ak lislaam, moom la ñëwoon di ko dindi. Ñu gis ne loolu moo foofu la métit bi newoon, foofu la jafe-jafe bi newoon ca nit ña, ndax doomu aadama bi lum tàmm bàyyi ko day xaw a jafe ci moom, donte sax lam tàmm ab safaan la. Loolu dañ koy faral di fàttaliku, di ko tudd, ndax lislaam li muy firi mooy tënku. Tënku mooy sa bànneexu bakkan ak la nga miinoon su wuutee ak li sharia wax ak li lislaam wax, li Yàlla bëgg ak yonentam, nga bàyyi fa loolee sa bànneexu bakkan miinoon, loolee sa aada tàmmoon. Loolu mooy al istislaam, mooy al xuduu, mooy mokk, mooy déggal lislaam, nangu yi la Yàlla digal. Loolu nag, gëm Yàlla doomu aadama bi du mat sëkk mukk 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 la fi melo woowu ko. Yonent bi saa wax na ko ci xadiis yu bari, nee na kenn ci yéen du gëm mukk lu dul bànneexu bakkanam da koo bàyyi fële, jiital li nga xam ne moom laa indi jëlee ko ci suñu boroom. Yàlla it wax ci Alquran ne ab jullit bu góor ak jullit bu jigéen waruñu mukk Yàlla ne leen nangam laa leen digal wala nangam laa leen tere, ñu am yuñ cay nangu ak yuñ cay bàyyi ak yuñ cay tànn. La leen Yàlla digal dañ ko war a def, dëppoo naag lañ doon def wala dëppoowu ko. La leen Yàlla tere dañ ko war a bàyyi, donte luñ miinoon di def la, donte luñ baaxoo woon di def la. Yonent salaa salaam foofu la jaaroon aku xeetam, foofu la jaar ak saxaaba yi, foofu la jaar ak waa Màkka yi. Loolu mooy law ba lislaam ji yegg fu manti yegg. Jagleeluñ ko woon ñooñu rek. Maanaam lislaam fu mu fekk aw nit ku ca dugg ku ne, bu la fekkoon nga am loo miinoon wala loo xamoon wala loo daa def, bu dee Yàlla dogal na loolu lislaam ŋàññu ko, sibu ko, sax ca. Su fekkee ne Yàlla dafa dogal loolee wuuteeg la lislaam woote la, wuuteeg li Yàlla digle ak yonent la, da nga ko war a bàyyi ak loo ko miin miin. Loolu yonent saa sallam ba mu ñëwee bokkaale la fekkoon Ñu miin ko lool, ñoom yéefari Màkka ya amoon 365 ca Kaaba ga di ko jaamu. Mu tere leen ko, ne leen lii dafa xaraam, ñu ba ko. Ku dugg ci lislaam ku ne loo miinoon jaamu xaram nga bàyyi ko, loo miinoon naan sàngara nga bàyyi ko. Bokkaale kon moo ci jiitoon, waaye du bokkaale kese, bokk na ci yenn ñi miinoon te am ñu ko miin ba léegi te nit ñi war koo bàyyi, ndax dafa wuute ak lislaam di woo keneen ku dul Yàlla te mu génn àdduna te mu faatu. Ab néew kenn du ko ñaan soxla, kenn du ko diis ay soxla pour mu fajal la ko, ak ku manti doon, moo xam ay yonent la, moo xam ku baax la, moo xam maam la, moo xam ku manti doon. Ñi dawlu génn àdduna bu dee ñu baax lañ, lañ leen war a defal mooy ñaanal leen Yàlla yokku seeni tiyaabo, Yàlla yokku seeni leer. Waaye ñoom seen bopp waruñ leen a ñaan, ndax Yàlla mooy ki nga xam ne mooy maye. Loolu la yonent saa sallam digle, moom la jàngale, mooy tawxiid. Loolu buñ ko toppee moo ñuy leeral ba tey ne lu bari ci lu nit ñuy def kon di woo bàmmeel yi, buñ demee ci bàmmeel wala ñu dem ci armeel, au lieu que ñu ñaanal néew ba wala ñu ñaanal ko fa tëdd, waaye ñu wëlbatiku di ko ñaan. Loolu bokkut ak li lislaam jàngale. Lu ko nit ki tàmm tàmm, lu mu ko miin miin, na ko bàyyi, ndax sharia moo ko ko tere. Bokk na ci ba tey yenn kër yi dafi xambu, dafi tuur, di fa woo seeni maam, di fa woo seen ñëf jiitu, buñ jaaxlee dem fa wax fa seeni soxla wala jooytu ko fa, bàyyi fi Yàlla wëlis Yàlla. Loolu ba tey bokk na ci li nga xam ne nii moom la ñu tere. Doomu aadama bi lu mu ko miin miin, lu mu ko tàmm tàmm, da ko war a bàyyi, ndax Yàllaa ko ko tere. Ma Sàmba terewu ko ko, ma Demba terewu ko ko. Sallallahu alayhi wasallam yu gën a métti yooyu la fekkoon yéefar yi daan ko def, yu gën a garaaw yooyu la fekkoon ñu di ko def seen aada. Ba mu leen leeralee ne lii baaxul, dañ ko daal di bàyyi ba set ci wecc, doon ay jullit yu mat ngëm Yàlla, doon ay saxaaba yu sell. Niki noonu ba tey dugg na ci buntu boobu yi doomu aadama yi di tàmm te bu leen ko lislaam teree ñu war koo bàyyi, xam ne baaxul. Takk ay boggal de, takk ay gàllaaj yoo xam ne ay yaxlaak, ay xombak, ay yu baree bare yoo xam ne nii bokkut mukk ci loo xam ne moom la lislaam digle, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Doomu aadama bi lu mu ko tàmm tàmm, lu mu ko fekk fekk ñu di ko def, luñ ko ko rafetal rafetal, bu ko lislaam ne lii baaxul, da ko war a bàyyi, tënku. Yonent sallallahu alayhi wasallam mas naa gis ci saxaaba yi koo xam ne nii laataa muy xam tawxiid, laataa muy xam diine, mu ngi takk ak fas, ngi takk ab boggal. Di saa sallam ne ko lii nag, mu ne ko lii de feebar bu xew la boo xam ne damaa bañ mu daal moom, moo tax ma takk ko. Yonent saa sallam ne ko tekki ko, ak doye di rek la lay dolli, te boo faatoo yóbbaale ko doo texe ba faw. Ñu gis ne saxaaba boobu ba mu ko xamul, bañ ko xamalee da koo dal di bàyyi fasaasi. Saa sallam wax ci yeneen xadiis yu wér ne ku takk dara yaakaar ne moo lay aar wala moo lay sàmm wëlis Yàlla, Yàlla bàyyee la ak loola ba xam fooy mujj ak moom. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy soppandiku ci mbindeef yi, mooy soppandiku ci jaam ñi. Lu ko soob rek mooy wàcc ci kaw suuf, lu ko soobul du wàcc mukk. Ma shaahu kaana wa ma lam yashaahu lam yakun. Jullit bi loolu la war a gëm, warta gëm mukk ne dara lu dul Yàlla wala leneen lu dul Yàlla mën na ko bijjil aw yiw wala mu indil ko te Yàlla du ca ànd mukk ci àdduna. Warta gëm mukk ne dara mën na koo teg ak lor wala mu teg ko ay jafe-jafe te Yàlla àndu ca muy sotti. Jullit bu gëm loolu na xam ne lislaamam ma ngay dajjeeku, ma ngay dugg ci lu doy waar ci diine, ma ngay mabbu gëm yàllam te yëgu ko. Niki noonu ba tey bokk na ci nga xam ne nit ñi dañ koy taamu di ko miin di ko def, te ñu bëri la leen ko yóbbee du dara lu dul ñàkk a xam ak ñàkk a leer bu mu leen ñàkk a leer, waaye bu leen leeree sax ñu bàyyi ko. Mooy di askanale xéewalu Yàlla yi keneen wala leneen lu dul Yàlla. Loolu bokk na ci ab taw wala ab nawet, au lieu que ñu jiñ ko Yàlla, ñu jàpp ne Yàlla wàccee taw bi, moo wàccee ndox mi, moo indi xéewal gi, ñu jiñ ko ab biddiw wala ñu jiñ ko xërëm wala ñu jiñ ko xàmb wala ñu jiñ ko tuur yoo xam ne ni dañ naan buñ defee nangam nawet bi dana baax, buñ defee nangam du baax, buñ waxee nangam dana baax, buñ waxul nangam du baax. Jàpp ne yooye ñuy def wala yooye ñuy wax mooy tax nawet bi baax mbaa mu ñàkk a baax. Yooyu it bokk na ci nga xam ne bu ko nit ñi tàmmee war nañ koo bàyyi, ndax bokkul ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, bokkul ci li ñu lislaam digle.
Taw bi, ndox mi, ndoxum Yàlla la, moo koy wàccee ci jaam ñi, moo ciy def ab barkeem, lay saxal gàncax gi, secret ba moo ko ci def. Nañ ko ko askanelee moom Yàlla. Ñoo tax saa sallam wax na ne Yàlla bis taw bu bari wàcc na, bañ xëyee saa sallam ne Yàlla nee na bis ni ki tey, tey jii biñ xëyee ñaari jaam a ngi nii, jaam bii de daf maa gëm, jaam bii daf maa weddi. Jaam bi ma gëm mooy jaam bi nga xam ne nee na taw biig bii de ci ngëneelu Yàlla la wàccee, ci yërmande Yàlla la wàccee, Yàlla ko wàcce, lu ci juddoo ci yiwit Yàlla. Yàlla nee na jaam boobu de gëm na ne, gëm na ma, nangu na ne samay xéewal maa ko moom. Beneen jaam ngi boo xam ne moom nee na taw sàngam de biddiw sàngam a ko waral moo tax mu wàcc, taw sàngam de xërëm sàngam moo ko waral moo tax mu wàcc. Jaam boobu weddi na ma, jël na sama xéewal askanele ko keneen ku dul moom, ku dul man. Kooko weddi na ma, biddiw ba la gëm. Weddi na ma, lam jiiñ ne moo wàccee taw bi lu dul man, loolu la gëm. Te ku ne xam na ne Yàlla mi la sàkk, bind la, digal la nga jaamu ko, wàccee ay xéewalam ci yow, tere na la bu baax a baax a baax dara ci xéewalam yooyu nga di ko askanele keneen ku ko deful. Doomu aadama lu mu la defal ci aw yiw daa bëgg nga sant ko ci, nga gërëm ko. Ku la may dara bëgg na nga sant ko ci lam la may wala nga gërëm ko. Dana ko naqari lool moom nit kese mu jox la nga sant keneen. Kon Yàlla moom mi moom jaam bi waxi noppi, bu la xéewalalee wala mu defal la wala mu may la, maye googu mu la may wala xéewal googu mu la may nga di ci nga askanele ko keneen, di ko jiiñ keneen wala leneen lu mu mën ci doon, loolu weddi Yàlla la, loolu tooñ Yàlla la, te dana tax mu rocc sax barkeb la taxoon mu may la lam la may. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, bokk na ci yi nga xam ne dañ ko war a askanele suñ boroom ay xéewalam, bokk na ci li ñu suñ boroom digal. Askanele suñ boroom ay def-defam bokk na ci li nga xam ne moom la ñu lislaam jàngal, moom la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo jëmee ca. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu wàccee nawetu jàmm ci réew mi, def ci ay xéewal, nawet bi di nawetu bu barke, la ca juddoo di aw yiw, xeet wépp jariñu ci anam gam gënee. Yàlla musal ñu ci xéewalu Yàlla yi ñu koy askanele keneen wala leneen lu dul Yàlla. Yàlla musal ñu ci lépp loo xam ne nii buñ ko defee dana ko naqari moom suñ boroom. Nañu góorgóorlu bu baax bay tànn, bay settantal li neex Yàlla ñu di ko def, li naqari Yàlla ñu di ko bàyyi. Ku xamul xamoo, ku xamul Yàlla du la duma ci la nga xamul. Waaye buñ la xasee ba xamal ba nga xam nag, léegi am nga responsabilité, xam nga. Ndax ki xam defut la ko tee def moom dëgër bopp lay doon. Ki xamul nag buñ ko laajee man ne xamuma. Kon moo tax jàng baax, waaye buñ la xamalee li Yàlla digle, xamal la li Yàlla tere, xamal la li Yàlla bëgg, xamal la li Yàlla bañ, na nga ci xar sa tànk tubay, góorgóorlu ci sa kem talaayu kàttan. Kon yii moo tax ñu di ko jàngale, di leeral nit ñi taxawaay yi ñu war a am ci jaamu Yàlla yi, di leeral nit ñi nu ñuy rafetalee seen relation diggante seen diggante ak seen diggante boroom. Ndax relation bu doomu aadama bi defar rek, relation digganteem ak boroomam moo ca gën a yell, moo ca gën a war. Koo neexal kërul Yàlla, Yàlla nga war a gën a neexal ca kooka. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, Yàlla nañu Yàlla boole ci nga xam ne bu ñu déggee wax dañuy seet la ci gën a rafet ñu topp ko. Yàlla nañu Yàlla sàmm, nangul ñu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.